Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Maa ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ndimbal, di sàkku ci moom ak njéggal, di ko ñaan musal suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf. Di seere na amul kenn ku ñu war a jaamu ci dëgg ku dul moom Yàlla subhanahu wa taala. Moom rek moom moo yeyoo ak jaamu, dee su ko boole kenn mbaa lenn ci jaamu giñ koy jaamu. Di seere ne moom moo yónni Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu di jaamam di ndawam. Yal na jàmmi Yàlla ak i xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak waa këram ak ña toppoon ci ginnaawam ci ak rafetal ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu amoon ci téere bu mag bi di téere bu wéetal Borom bi tabaraka wa taala, di kitaabu tawxid bi nga xam ne al imam al mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu taala dajale na ko ci fànn wu mag wi di fànn pas-pas, fànn wéetal Yàlla subhanahu wa taala. Bu neexee Borom bi tabaraka wa taala, buntu tey bi di buntu avant dernier bi, maanaam bu njeexee buntu tey bi, benn buntu moo ci des, insha Allahu taala, ñu jeexal téere bi. Xatama Allahu lana wa lakum bil xusna. Bunt bi di buntu 65, 65e bunt. Waaye kitaabu tawxid 66 bunt la ci ñi nga xam ne duñ ci boole li nga xam ne dafa mel ni borom téere bi da ko lay taayale, te looloy dëgg. Am na ñoo xam ne nag bu ñu wàññee bunt booba, buñ ko defee buntu, téere bi dafay nekk 67 bunt, 67 bunt. Waaye li wér mooy ne 66 bunt la, 66 bunt la. La jiitu lam wax ne gannaaw bu waxee bismillahi arrahmani arrahim wa qawlillahi taala, loolu ak lay taayal la. Fii dafa wax: baabu ma jaa fi ximaayati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xima tawxid wa saddihi turuq alshirk. Baabu ma jaa fi ximaayati nnabiyi sallallahu alayhi wa sallam xima tawxid wa saddihi turuq alshirk. Nii la duppee bunt bi, te nee ci li muy wax mooy texte yi ñëw di wane Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñag gi mu ñag wéetal Yàlla subhanahu wa taala, ak fatt ak baare mbooleem yoon yi mën a yóbbu nit ki ci ak bokkaale. Ñag gi Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñag tawxiid ba bokkaale du ko ruur, waaye mboolem yoon yu nit ki mënoon a jaar ba tàbbi ci ak bokkaale, mu fatt ko moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii dafa bokk ci kamaalu nusxihi li ummatihi alayhi salaatu wassalaam, maanaam ak laaya biiram gu mat moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bëggal gi mu bëggal xeet wi lu baax, ak yéene gi mu am ci ñoom, ak xër gi mu xër ci ñoom ci seenu mucc, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala seedalee ci téeréem bi ci laqad jaakum, qad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alayhi bilmuminina, xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim. Mu ne ab yenente day dikkal ne leen ndaw loo xam ne ci yéen la bokk, azizun alayhi ma anittum, lépp loo xam ne li luy diis ci yéen la rek lu koy metti la, bëggul lenn lu diis ci yéen, ba da daan xër ci mbooleem lu Yàlla subhanahu wa taala di yoonal dafay nekk lu woyof, ba luñ ko tànnaloo woon ci mbir yi daf sa daan tànn lu gën a woyof, fekk mooy Yàlla amu sa.
Azizun alayhi ma anittum, mu ne xarisun alaykum, ku xër ci yéen, xër gi mu am ci yéen kenn amu ko ci yéen, ba wayjur yu leen jur xër ci seenug mucc, xër ci seenug texe àddina ak àllaaxira, moom yenente boobu bi abi huwa wa ummi alayhi salaatu wassalaam. Mu ne bil muminina raufun rahim, mu di koo xam ne ku ëmbal ñii di ñi gëm Yàlla subhanahu wa taala lii di ak rafa la ak cofeel, waaye ku leen ëmbal ak yërmande, ku leen yërëm la moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci wàllu woowu ci la bunt bi di dugg, ba loolu moom ma waral lii nga xam ne moo gën a màgg ci li mën a alag nit ki muy bokkaale. Mu xëroon lool ba ñag lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci ñag boo xam ne kenn du ko jéggi bay tàbbi ci ak bokkaale, ci ak leeralam moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ak bàyyiloo nit ñi xel. Waaye mu ne mu baare mboolem yoon yi mën a yóbbu nit ki ci bokkaale. Bi nag xaw naa niroo ak bunt boo xam ne romboon nañ ko ci ba ñuy tàmbali téere bi, buntub 21, te mu tudde woon ko baabu ma jaa fi xima nabiyi sallallahu alayhi wa sallam janaaba tawxid wa saddihi kulla tariqin yusil ila shirk. Li ñëw ci ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñag gi mu ñag lii di tawxid ak baare gi mu baare mboolem yoon yi mën a yóbbu nit ki ci ashirk. Booy xool ñaari bunt yooyu dañoo xaw a niroo, waaye boroom xam-xam yi tàqale nañ seen diggante. Bokk na ci ñi wax ci seenu tàqale ak différence gi am ci ñaari bunt yooyu, samaxati Cheikh Abdul Aziz bin Baz rahimahullahu taala, ci ba muy sara téere bi, dafa wax ne albaabul awwal, muy bunt ba jiitu woon, fi ma yataallaqu bil a'mal, bàyyiloo xel gi Yenente bi sallam bàyyiloo xel nit ñi la ci lu aju ci jëf yi, mboolem luy jëf lu la mën a yóbbu ci shirk, mu bàyyiloo la ci xel. Wa annahu xama xima tawxid, janaaba tawxid min jihati al a'mal, ne moom Yenente bi sallam dafa ñàkk lii di wéetal Yàlla subhanahu wa taala ci li jëm ci wàllu jëf yi, lépp loo xam ne jëf la. Ba si lañ waxe woon xadis yi ñëw ci tere gi ñu tere jël jàkka di sa def bàmmeel wala di julli ci ay bàmmeel, yooyu ay jëf la yu mën a yóbbu nit ki ci shirk. Mu ne fa naha an ittixaadi almasajid ala alqubur walgulubi fiha li anna hada min wasail alshirk. Amma buntu bi ñu nekk tey, mu ne wa huna alximaaya liltawxid min jihati al aqwal, mooy ñag gi mu ñag wéetal Yàlla subhanahu wa taala lu jëm ci kàddu yi, ba ci kàddu yi sax, ndax bokkaale ni muy nekkee ci jëf yi, ni muy amee ci jëf yi, noonu la mën a amee ci kàddu yi doomu aadama di wax. Mu wax loo xam ne ak bokkaale la, wala kàddu goo xam ne wasila la lu ko mën a yóbbu ci bokkaale la, même kàddu goog bu dul bokkaale, wala ñu déggee ci loo xam ne mën nañoo ragal ci moom loola tàbbal ko ci bokkaale. Mu ne bunt bi ci loolu la ñëw. Kon loolu benn différence la boo xam ne am na ci diggante ñaari bunt yooyu. Bunt bi mu indi fi ñaari xadiis, ñaari tegtal. Ba sa jiitu dafa wax an Abdillah ibn Shikhir radiyallahu anhu qaal: intalaqtu fi wafdi bani Aamir ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, fa qulna: anta sayyiduna. Fa qaal: السيد الله تبارك وتعالى. قلنا: وأفضلنا وأعظمنا قولا. فقال: قولوا بقولكم أو بعض قولكم ولا يستجرينكم الشيطان. رواه أبو داود بسند جيد. Ci beneen tegtal ba mu indi xadiisi Anas, mu ne wa an Anasin radiyallahu anhu Anna unaasan qaalu ya rasul Allah, ya xayrana wabna xayrina wa sayyidana wabna sayyidina. Faqaal: ya ayyuha nnaas, qulu biqawlikum wala yastahwiyannakum ash-shaytaan. Ana Muhammadun Abdullahi wa rasuluh. Ana Muhammad Abdullahi wa rasuluh. Ma uhibbu an tarfa'uni fawqa manzilati allati anzalani Allahu azza wa jal. Rawahu an-Nasa'i bi sanadin jayyid. Kon ñaari xadiis yi di xadiis Abdullah ibn Shikhir ak xadiisi Anas la borom téere bi indi ci bunt bi. Ñu dellu ci xadis bu njëkk bi di xadiisu Abdullah ibn Shikhir, di nekkoon saxaabi boo xam ne mi ngi bokkoon ci Bani Amir, comme ni ko ci xadis bi, bokkoon ci délégation ba jóge woon foofee ci aw nitam di Bani Amir, moo tax ñu naan ko al Amiri, dikkaloon Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina si jeexantalu dundam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ñi dañ daan def ay délégation di jóge fu ne di ñëw di dugg ci lislaam, comme ni ko Borom bi tabaraka wa taala waxee woon: ida jaa nasrullahi walfath wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwaaja. Wafd Bani Amir bi ñu ñëwee, dañoo ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: anta sayyiduna, yow yaay sunub sang, yow yaay sunub sang, sayyiduna. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: assayidu Allahu tabaraka wa taala, sang bi moo di Borom bi tabaraka wa taala, Borom bi tabaraka wa taala moo di ab sang. Fii ñu gis ne biñ ko waxee yow sang bi, mu delloo leen kàddu gi ne leen kooku Yàlla subhanahu wa taala. Yenn boroom xam-xam yi ne loolu dafa bokk ci wàcce gi mu wàcce woon boppam moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, ba lépp loo xam ne dees na ci ragal ak bokk ci digganteem ak Borom bi tabaraka wa taala du sa nekk, da koy sori. Moo tax mu moytu li donte ne moom sayyid waladi Aadam, comme na mu ko waxee ci beneen xadiis, mooy sangi doomi aadama yi. Ab sang la moom Yenente bi sosam sang la, mooy sangi doomi aadama yi. Wax na ko ci xadiis: ana sayyidu waladi aadam wala faxr. Kon lan moo tax fii mu ne leen sang bi moo di Borom bi tabaraka wa taala? Yeneen borom xam dañ ne am na différence buñ ne as-sayyid, ñu boyal ko as-sayyid, comme ni ko al-allaama Ibn Uthaymin rahimahullahu taala di waxee ne loola Yàlla kese la, wala dafa bokk ci ay turam moom Yàlla subhanahu wa taala as-sayyid. Ba noonu la Ibn Abbas firi woon as-samad, turam wii di as-samad moom Yàlla subhanahu wa taala. Nga dégg ñu naan Abdu Samad, as-samad bokk na ci la muy firi, mu ne as-sayyid moom Ibnu Abbas. Kon mu ne boo ci defee alif ak laam ne as-sayyid, dañ koo boyal ne moo di sang bi ci lii di ak sang na mu gën a matee mbooleem loo xam ne melokaani sang la ci ak teddanga ak lépp ak màggaay, kooka moo di as-sayyid. Mu ne kooku moom Yàlla subhanahu wa taala. Amma boo ko idaafa, maanaam defoo ci alif ak laam, da nga ne rek sayyidu bani fulaan par exemple, wala sayyidu waladi Adam, sangu giiru sàngam, wala moom Yenente bi sallam moo di sangi doomi aadama yi, boobu da nga ko tënk, bokkul ak bu ñu boyal bi. Bu boobaa ñu ne boobaa moom amul luñ ci ragal, mën nga koo wax. Moo tax Yenente bi soo wax ci xadiis boobu ne ana sayyidu waladi Adam. Kon contradictoire amul ci diggante lii mu bañ fii ak lee mu wax fële. Bi mu leen waxee loolu ne leen as-sayyidullah tabaraka wa taala, ñu daal di ko ci tegal ne ko ñoom yemuñ ci ñu ci loola, wa anta a'zamuna qawlan, Yaay ki gën a màgg ci ñun lii di ay xéewal. Di ko tagg, di ko tagg ba mu leneen yaa ayyuha nnaas, ey yéen nit ñi, qulu bi qawlikum, li ngeen di wax day, kàddu yi ngeen di wax, am na ci lenn ci seeni wax mën ngeen koo wax, aw baadi qawlikum, wax leen li ngeen di wax wala lenn ci li ngeen di wax, waaye fexe leen ba wala yastajriyannakum shaytaan, bu leen seytaane xëcc mukk ba yóbbu leen ci li ñu tere. Te li ñu tere moo di lan? Yóbbu leen ci ak bokkaale, yóbbu leen ci ak ëppal, ci ëppal ci nit ki ba wàcce ko dayo bu wuutee ba ko borom bi tabaraka wa taala jox. Kon loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis bi. Ci xadisi Anas radiyallahu taala anhu, mu ne aw nit ñoom it dañoo mës a ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee ñu ne ko: yaa rasulallah, yow mi Yàlla yónni, yaa xayrana, yow mi gën ci ñun, wabna xayrina, yow mi nga xam ne yaa di doomi ki gën ci ñun. Borom xooy wax fii ne wax ji ñu wax ne yow mi gën ci ñun, loolu moom dëgg la, mooy Yonent bi sallam mooy ngën gi mbindeef, mooy ki gën ci ñoom. Waaye bañ ne wabna xayrina, yaay doomi ki gën ci ñun, bu fekkee dañ saa jublu Abdullah di baayam, Abdullah mi nga xam ne moo di baayam, al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala fay wax foofu ne la shakk ne moom nekkuloon ci lislaam, kon gënul ci, nekkul doomi ki gën, moom Yonent bi sallam nekkul doomi ki gën. Waaye bu fekkee dañ saa jublu nag ak ngëneel ci aw askan, la shakk ne Yàlla subhanahu wa taala ko tànn ci askan wi gënoon ci ñoom di Quraysh. Waaye kenn du ci déggee ne Abdullah mooma moo gënoon ndax jullit la woon wala nangam, déedéet. Mu ñu teg ci ne wa sayyidana, yow mi nga xam ne yaa di sunub sang, wabna sayyidina, di doomu sunu sang. Yow ab sang nga, yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yaa di sunub sang, waaye yaay doomi sunu sang. Bi ñu waxee li mu ne leen: yaa ayyuha nnaas, ey yéen nit ñi, qulu bi qawlikum, wax leen lii ngeen di wax, waaye fexe leen ba wala yastahwiyannakum shaytaan, bu leen seytaane yóbbu mukk ba ngeen jéggi dayo, maanaam jéggi dayo ci moom. Maanaam lii ay kàddu la, comme ni nga ko waxoon sànq, mu bëgg leen a ñagal lii di tawxiid ba kàddu ya ñuy wax bu mu leen yóbbee ñu ëppal ci moom. Moo tax mu tegal leen ci ne ana Muhammad, man maa di Muhammad, Abdullahi wa rasulu, jaamub Yàlla laa, ndawam la. Ñaar yi mooy melokaanam, ay melokaanam moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jaam la waaye ndawam la. Ana Muhammad. Mu ne leen: ma uhibbu, bugguma benn yoon, an tarfa'uni fawqa manzilati, ngeen may weesul, di ma yóbbu ba weesul ma wàccuwaay wi ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce, allati anzalani llahu azza wa jal. Bu leen weesoog man wàccuwaay wi ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Te wàccuwaay wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce mooy ñaar yi: def bi mu ko def ab yenente, mu di ab yenente, waaye jaamam la, di jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala. Ba da ngay fekk ci téere bi di Alquran, ci maqaamaat yi gën a màgg bu ko Yàlla subhanahu wa taala di tagg, ñaari baat yi ci risaala ak ci ubudiya. Wax na ko yaa ayyuha nabi, yaa ayyuha rasul, noonu la ko Yàlla subhanahu wa taala di wooye, yaa ayyuha rasul, yaa ayyuha nabi. Ci maqaamaat yi gën a kawe ci diine, bu koy tagg ci yooya, jaam bi lay wax. Subhaana alladi asra bi abdihi laylan, alhamdulillahi alladi anzala ala abdihi alkitab. Di wàcce gi mu wàcce ci moom téere bii di Alquran di lu mag, waaye ci jaamam bi la wax ba mu koy rañaane.
Dane moom mi nga xam ne moom borom bi tabaraka wa taala, moom mi nga xam ne moo reñaane jaamam bi, asra bi abdihi. Kon nga melal ko moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak njaam, melal ko ci yónni gi ko Yàlla subhanahu wa taala yónni, du ak wàññeeku wàññeeku, bal sharaf, maanaam da daan honneur la woon ci moom mu nekk jaamu bi Yàlla subhanahu wa taala, nekk ndawam. Kon bul xeeb mukk boo taggee yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ne Abdullahi wa rasulu, loolu du lu ndaw, martaba bu kawe la, bu ko xeeb. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmi boppam moo la digal loolu, ne la quulu, bu ngeen may wax, wax leen ma lii. Kadalik ci beneen xadis ba loolu leen waxoon ne laa tutruni kama atrat nasara bna Maryam, bu leen may tagg di ma tagg ba weesoog man wàccuwaay ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce, comme na ko nasaraan si defee woon ak doomi Maryam ji di Isa alayhi salaam. Ñi dem ba naan doomu Yàlla la, ñi dem ba naan Yàlla la, te loolu lépp ak ëppal la ci diine. Laa taxlu fi diinikum, comme ne leen ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ci alkitab. Yéen it mu ne yéen it jullit ñi bu leen ëppal ci man di ma tagg, di ma tagg, di ma tagg ba yegg ak man foo xam ne weesu na wàccuwaay wi ma Yàlla subhanahu wa taala wàcce. Te noona yenente bi sallallahu alayhi wasallam bañee woon ko, ak ni ko borom téere ba waxee fii, ñag gi nga xam ne ñag na ko tawxiid ba nit ñi bañ a xëtt ñag woowa dugg ci toolu shirk ak di ko ruur. Am na ci xeetam ñoo xam ne def nañ ak lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam xër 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 xër, comme nam ko waxee woon ci beneen xadis bi, niral ak xërëm ci xeet wi. Ànd ak loolu dina am ñu ko raw, ñu ko të dugg ci sawara. Mu ne dafa mel ni waajoo xam ne dafa taal sawara. Bi mu taalee sawara, lëppaa lëpp yéeg yii nii di naaw di, xam nga ñoom bu ñu gisee lu leer rek, comme ni ngeen ko gisee, bu ñu gisee lu leer foofu lañ jëm. Mu ne waa ji taxaw ci sawara si di leen baare pour ñu bañ a daanu ci sawara si. Mu ne moom yenente bi solo mooy waa jooju, fa ana axidun bi xuzazikum an innaar. Waa ji ànd ak xër gi mu xër, insectes yi ak lëppaa lëpp yi ñoo koy ëpp. Am na yoo xam dañuy jaar fi ñuy jaar fi ñi di, te ku si tàbbi sawara si rek alko. Si xëy tamit yenente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral na bépp leeral, laay na biir na mu gën a matee, ballaga alrisala wa adda al amaana wa nasaxa al umma wa ballaga al balaaga al mubin. Wax fa mu gën a leeree waxee na ko fa, jottali fa mu gën a jotee jottali na ko. Waaye ànd ak loola am na ñu ëppal ci xeetam ba weesoog moom wàccuwaay wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcc. Ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari kuréel dañoo réer ci moom. Am ñoo xam ne ñoo des nag ci dëgg, di ñetteel ba ci la mu nekkoon moom ak i saabaam, ëppaluñu fii, ëppaluñu fële. Ñaari kuréel yooyu kenn ku seen dafa ëppal, ñuy tuddee ahlul xuluw ak ahlul jafa. Te ahlul xuluw mooy way ëppal yi ak ñi nga xam ne ñoom dañ koo weddi, ñoom ëppaluñu ci weneen wàll, waaye dañ koo weddi ba di ko wàcce ak di wax ci moom wax yu bon ak wax yu ñaaw, naan saaxir laak kaahin laak ila axir, comme kuffar Quraysh. Ñee moom dañoo woote woon ne dañ koo gëm, waaye yamuñu ci gëm, yam fañ leen yam loo ñu ëppal ba yóbbu ko ci martaba yoo xam ne Yàlla subhanahu wa taala ko yee. Ñoom it ahlu xuluw la. Ci xadis bi radd na leen ñoom ñaar ñëpp, ndax boo nee abdullahi wa rasulu, boo nee abd, radd nga ci képp ku koy yëkkati ci martabay ubudiya di ko yóbbu ci Yàlla subhanahu wa taala. Boo nee rasulu, risala boo ko waxee, radd nga képp koo xam ne weddi nga ko moom yenente bi sallallahu alayhi wasallam, wàcce ko wàccuwaay wi ko Yàlla wàcce, nga naan saaxir la, kaahin la, nangam. Kon fii raddun ala taifatayn.
Bokk na ci ñi ëppal ci ñoom ci ñi ñëw gannaawam, kii ñuy tuddee Albusayri. Albusayri bind benn qasida boo xam ne moom la ñuy tuddee Alburda. Te ba mu ko bindee yàgg na de, moom mi ngi faatu 696 ci gàddaay, septième siècle, jeexantal septième siècle, 696 la faatu ci gàddaay gi, nekkoon fële ci Misra, Égypte. Tudd Muhammad ibn Saïd al-Busayri. Muhammad ibn Saïd al-Busayri. Am na yeneen qasaid bu dul sax Burda, alhamziya, di tagg yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, arraiya. Waaye ci qasidaam bi di mimiya, mimiyaam gi nga xam ne siiw na fi Sénégal, ñu koy tuddee Burda, te ñenn ñi di ko jàng ci ay munasabaat, rawatina juddug yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo déggee ñu naan burdu bi, burdu bi, maanaam ay fan yoo xam ne dañuy toog di ko jàng, di ko jaamoo Yàlla subhanahu wa taala, iyaazu billah, te loolu ci bidaay la bokk. Qasida boobu daf saa ëppal ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ba yóbbu ko martaba borom bi tabaraka wa taala, di ko jiiñ loo xam ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam sori na loolu. Tere woon na xeet wi ñu koy def noona. Bokk na ca lam wax: yaa akramal xalq, maa li man aluudu bihi siwaaka inda xululi alxaadisi alamimi, in lam yakun fi macaadi axidan bi yadi. Bu la ngeen in lam takun, di wax ak yenente bi sallam mel ni ku jàkkaarloog moom. Te ñenn ñi ñu ban pas-pas boobu la ñu am ci moom, ne yenente bi loo ko wax yëg na ko, dégg na ko, te loolu amul. Moo tax ñeneen di ko jàng in lam takun, in lam takun fi macaadi axidan bi yadi fadlan, wa illa faqul ya zallata alqadami, fa inna min juudika addunya wa darrataha, wa min culumika ilmu allawxi walqalami. Xoolal li mu wax fii rek, te lii leen la rek de, du lii rek, ci ëppal gi mu ëppal ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam foofa, ne ko yaa akramal xalqi, yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeef yi, loolu du problème bi, du fii, yow mi nga xam ne yaa gën a tedd ci mbindeef yi, mu ne ko maa lii man aluudu bihi, amul kenn ku may làqatu ci ginnaawam. Allawd wala iyaad, kooku Yàlla rek lañ ko war a def. Ngay wax ci Alquran, qul, Yàlla subhanahu wa taala wax loo ko ci Alquran: qul audu bi rabbi nnaas, qul audu bi rabbi lfalaq. Lépp lu la mënti dal ak lépp loo xam ne jaaxal na la, ci Yàlla rek subhanahu wa taala nga war a làqatu. Même moom loolu la ko Yàlla digal, mu làqatu ci Yàlla subhanahu wa taala, muslu si moom. Mu ne ko amul kenn ku may làqatu ci gannaawam siwaaka, ku dul yow, yow yenente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kañ? Inda xululi alxaadisi alamimi, bu mbir mu mag, mbir mu rëy amee, yow rek, ci yow rek laa jëm. Maanaam mbir mu rëy bu amee, xew-xew wala musiba, ci yow rek laay làqatu, yow yenente bi sallam, te nga war a làqatu ci gannaaw borom bi tabaraka wa taala. Mu waxaat ne in lam takun, boo ko jàngee noonu, mu ne ko yow yenente bi sallam, bu dul yow, fii maaadi, ëllëg àllaaxira, bu dul yow, boo nekkul koo xam ne aaxidan bi yadi, yaay jàpp ci sama loxo ngir muccal ma, fadlan, sa ngëneel, bu boobaa fa qul yaa zallat alqadami, bu boobaa ma tarxiis, bu boobaa rek laay tarxiis, yow rek yaa mën a jàpp ci sama loxo yawmal qiyaama ba ma mucc. Te yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne foofa amul kenn kum fa mën a lenn lu dul loo jëfal sa bopp fi. Ba ñu ko gën a jege mu woo leen, di Abbas ak Safiya ak Fatima, mboolem famem. Mu ne ko Abbas, nga xam ne buñ koy dañ naan am rasulillah, di bàyyi yenente bi sallallahu alayhi wasallam, ne ko àddina sama alal a ngi nii, jëlal, waaye fële fa Yàlla subhanahu wa taala, fa wallahi la ugni ank min Allahi shay'a. Ya Safiya ammata rasulillah, buñ nee Safiya bàjjanu yenente bi la sallallahu alayhi wasallam, dañ naan Safiya bint Abdil Muttalib, sama alal a ngi nii ci àddina, lu la neex jëlal, amma fële fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a. Mu gën a sori loolu lépp, ba woo Fatima mi nga xam ne dañ naan Fatima bintu Muhammad, buñ ne Fatima doomi Muhammad la ñuy wax, mi nga xam ne bëggoon na ko mbëggeel goo xam ne daan wax naan sax Fatima badaatun minni, Fatima suux la si man rek, képp ku ko merloo merloo ma. Ànd ak loolu mu ne ko Àddina sama alal nii, lu la neex jëlal, waaye fële fa Yàlla, fa wallahi la ugni anki min Allahi shay'a, mënalu ma la fa dara. Ndax loola leerul ci ñi ko gën a jege? Bu fekkee mënalu leen dara yawmal qiyaama, yow nga ne yow bu jàppul sa loxo nga alku. Mu weesuwaat foofu, wax lu gën a garaaw, ne fa inna min juudika dunya wa darrataha. Yow yaa tax àddina ak àllaaxira am, yow yenente bi. Te ñoom lañ koy wax, nga gis ñu bare bare naan budul woon Muhammad, Yàlla du bind kenn. Loolu wérul. Ñu ne yow yaa tax Yàlla, yow maanaam yow si sag tabe, min juudika, si sag tabe ci la àddina amee ak àllaaxira. Yamul foofu, mu ne wa min ulumika ilmu lawxi wal qalami. Si sa xam-xam, yow sa xam-xam bokk na ci mboolem loo xam ne xalima bi bindoon na ko ca lawxu ba, muy àlluwa ja Yàlla subhanahu wa taala digaloon xalima na si bind mboolem lu nar a xew ba yawmal qiyaama, xalima bi bindoon ko. Yow loola mooy sa xam-xam, loola xam nga ko. Ndax yenente bi sallam xam na loolu? Ndax yenente bi sallam xam na kumpa? Yàlla subhanahu wa taala wax lu leer naññ ci téeréem bi: qul laa ya'lamu man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Amul kenn ku xam kumpa ci mboolem asamaan yeeg suuf te yenente bi sallam bokk ku dul Yàlla subhanahu wa taala. Mu waxaat leen ne jaaree ko ci yenente bi sallallahu alayhi wa sallam: qul law kuntu a'lamu al-ghayba lastakthartu min al-khayr wa ma massani as-suu. Bu ma xamoon kumpa man yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, kon lu bon du ma dal, lu metti lu nar a ñëw ma xam ko, dama koy moytu, lépp lu baaxit ma xam ko, dama koy daal di dem jëli ko. Waaye xamul kumpa. Yenente bi sallam ñaata niral, ñaata misaal, ñaata exemple ci dundam moo doon wane xamul kumpa, ay mbir yuy xew. Ba li ci gën a jege ci misaal, keroog ba ñuy tukki, di wàññeeku di dellu Médine, ñu wàcc benn barab di noppalu ba war a jógaat. Fekk su ne Aïcha, jamono jigéen ñi dafa am fi ñu leen dugal, fi ñu tuddee hawdaj. Hawdaj lu ñuy teg ci kaw gëléem la nii, mu am comme genre xayma la, jigéen foofu la daan dugg, dañ koy jàppoo wàcc. Bi ñu demee bay waaji jógaat ngir dem, ndekete moom nee na caqam dafa réer. Ñu nekk fa di wër, di wër, di wër, di wër ba sonn, gis ñu caq bi. Ba ci la ayat tayammum wàccee, am ñu woon ndox. Bi gëléem gi jógee, ndekete caq baa ngi ci suufu gëléem gee ci boofoon. Ndax wër gu metti googu yëpp, Yonent bi sallam bu xamoon kumpa dina leen ci bàyyi ñuy wër ak moom ci boppam. Kadalika xadisatul ifk, muy keroog bañ ko tuumalee sunu yaay ju baax jooju di ummul muminin Aïcha radiyallahu taala anha, ñu tuumaal ko ba Yonent bi soo sallam loolu metti ko lool, ba sunu yaay jooju dem kër baayam weer Alxuraan wàccul ci moom. Yonent bi soo sallam mu jaaxal ku ne, mu laaj la ku ne, muy def ay enquête di wax ah lu ngeen xam ci nangam, ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di ko setal moom sunu yaay jooju, di wàcce ay ayaat surat Nuur, 10 laaya ci di ko setal. Lan moo taxoon Yonent bi sallam xamul woon li xew? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu bari yu wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamul kumpa. Laysa min juudihi dunya wa darratuha wala min ulumihi ilmu allawh wal qalam, laysa kadalik. Kon yii benn exemple la ci ëppal yi nga xam ne aw nit dañ koy ëppal ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàppee ne nag loolu mooy bëgg ko. Au contraire, lii mooy lii merloo Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko defoon ci kanamam. Gis ngeen ko ci ay exemple yu bari, ba ko waaj ñëwee ne ko ma sha Allahu wa shi't, lan la ko wax? Aj'altani lillahi niddan, qul ma sha Allahu waxda. Kon loolu du tekki ne da ngaa bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko bëggoon da ngay tënku ci ndigalam te bañ koo moy. Amma boo ne Muhammad Rasulullah wala Abdullahi wa rasulu, ñu jàpp ne yow daal Yow ba léegi waxoo dara, yow bëggoo yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Foog nga tagg ko, foog nga teg ko foo xam ne, tagg ko tagg tagg ñuy fettesu, ñu ne ah, kooku moom ku bëgg yenente bi la, ah, diw day ku bëgg yenente bi la sallallahu alayhi wasallam. Loolu mooy bëgg yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Kon yenente bi sallallahu alayhi wasallam ku xëroon la ci bàyyiloo xeet wi lu mel nii, moo xam ëppal yi la ci wàllu jëf yi wala ëppal la ci wàllu wax yi, mboolem loo xam ne mën naa yóbbee nit ki mu ëppal ci moom ba jéggiloo ko wàccuwaay wi ko Yàlla subhanahu wa taala wàcce, leeral na ko, bàyyiloo na ko xeet wi xel. Loolu la borom téere jublu woon ci buntu bi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.